Xam ne moom mooy teggi worma jigéen ak li nga xam ne mooy ci wàllu ay sëy yu ñuy gis ci yenn film yi, maanaam film sénégalais yi nga xam dañ koy teg ci télévision yi, muy quelques séries ñu ciy gis ay jigéen ñuy jouer yenn rôle yi. Léegi tey yow loolu naka nga koy jàngatee? Daa mel ni ki tamit am na loo xamante ni tamit xëy na dañuy sukkandiku ci loolu mën a dox ci loolu.
Pape dey, ñoom dañ ne série la ñuy def.
Série.
Dañ ne télévision, série télévisée la ñuy def. Waaye boo xoolee wër ndomba mboolem seen épisode yi ba mu jeex, Pape, yëfi góor ak jigéen rek nga ciy gis. Te man jàpp naa ne sexe du xam-xam.
Sexe du xam-xam.
Waaw, sexe du xam-xam.
Sëy naa Ablaye, dégg ngeen loolu.
Waaw, loolu du xam-xam. Gis nga, série day am contenu. Boo nee série, da ngay wax contenu. Tey boo seetaanee Isaura, nga seetaan indo bi jigéen bi fi xewoon, nu mu tudd?
Te ñu indi woon ko fi.
Ah.
Tañ ko doon gàttandu aéroport.
Waaw, tañ ko doon ko gàttandu aéroport.
Fàtt naa turam sax. Sëy naa nu mu tuddati, Ablaye? Vayde yi.
Boo seetaanee Vayde yi rek ñibbi Inde.
Waaw. Waaw, solo yu rafet yi.
Xam seen cosaan.
Waaw.
Xam li ñuy lekk. Xam la ñuy làkk.
Mais ñoom tamit dañuy def film amour de, ay nobante yooyu dañ ko ciy def de.
Déedéet, waxuma loolu. Waxuma loolu, dama laa bëgg a wax ne la ñoom, boo seetaanee seen film, xam seeni ngëm-ngëm.
Seen culture.
Xam seen aada, seen culture, seen cosaan.
D'accord.
Ñii nag dañ dul ay sénégalais. Li ñuy def dug Sénégal. Ñoom duñu seen daray réew.
Te ay sénégalais ñoo koy jouer, sénégalais, sénégalaise.
Waaw Pape, gis nga man mi jamono yi ñuy nekk ay xale yu jigéen, ba mu soon gis baax ngir bañ loolu di traîner ak di taxawaalu, sa yaay day seet ci sërëm bu nooy, daggal la ko lu mat juróom-ñaari morso, jël la ko defal la ko fenn, nga xam ne daanaka mën ngaa jànqu bay sëy, morso yooyu nga yor di ko suturaal. Pape, foo ca paree fóot ba mu set denc, bu ñëwaatee nga xam ne dañ lay, bu jigéen musoon gis baax, dañ lay wax ne la demal ci inde ba wàññi fa nangami bën bën. Nga gis sacralité ak symbolique bi nekkoon autour de baax boobu. Kon bu ñu demee ba jigéenu Sénégal, doomu Sénégal ne day def série, jël coton ñuux ko ci awraam, génne mu xonq cooy ak deret, muy wax góor goo xamante ne takku ko ci farata, takku ko ci sunna, lu dul ko muy taxawaalu di àndal la di ko wax ne mënumaa def ak yow tey ndax lii. Kon nga xam ne yii série, xam nga ne yare ak defar taxu leen a jóg. Ka muy daw ci cib taleem muy tuddoo Serigne Touba, kooku gëmul Serigne Touba, ndax gëm Serigne Touba di réclamer Serigne Touba te lu askan wi di xalaat lu bon ca sa fa nga ne lay daw, loolu moom yéem na ma, ndax Serigne Touba dafa bëggut lu bon te du ko santaane. Ba ca des ngay taxaw nag ne da ngay laaj réew mi, noo lànk bay wut ku ne lànk la, kenn du la jox sunum réew, ndax ko yàq sunuy doom duñ la jox sunum réew, duñ la ko jox. Série yi ngay wax nag, dama ne la tey ci dafa def càllal ak liñ doon waxtaane sànq, dem ratifier lu ne seexlu woo dara, yolom signature luñ ne nii nga ratifier ba ratifier say droit sexuel ak say droit de la femme yi nga xam ne day dem ba neen sax jigéen ci moom jëmmam ji lu ko neex mu def ko ci, mooy décider doom yi muy jur, mooy décider na mu koy juree. Ba ma nee sax Pape, sama jëkkër ji bëgguma mu bokk ci sama doom, damay dem def insémination artificielle, ñu wuti feneen man niw jafal ma, ma jur doom joo xamante ne yoonu sama jëkkër newu ci.
Waaw, loolu moom commencé na am léegi.
Yaa ngi dégg? Kon loola boo ko ratifié ñëw ci réew mi, ñeme woo koo ŋaang, ñu jaarale ko ci ay lobby ñu yor alal ju dul jeex. Bu njëkk ba Pape, temps yi jamonoy tey, boo gisee benn film bu bees, kañ ngay toogaat ñu soog a joué beneen?
Day yàgg.
Waaw Pape, kon tey boo toogee série yi mel ni soq, mel ni taw, foo tourner minute bu ne ñu indi bu bees.
Série yi mel ni taw.
Ah yow tamit ji alal ak fañ koy joué ak alal ji leen di jox fu mu jógee.
Kon film yooyu dafa am lu mu àndal.
Laa ilaaha illallah, dama ne la lobby góor jigéen yi ak homosexuel yi nga xamante ne tey jii loolu la ñuy joué, nga gis góor ñu weex tàll rocc seeni tuñ, takk seeni jaaru ni ci série yi, ñoom ñoo leen financé ñu nekk.
Mais ñu ci bëri ay mannequin lañu. Ñu ci bëri ay mannequin lañu.
Ah.
Casting bi la ñuy def ci mannequin yi rek, ñu ñëw jouer ci film yi.
Pape, bul ma jooyloo.
Déet, du ma la jooyloo kay, njaay booy.
Billaay.
Jooy moom doo ko def.
Billaay bopp la, billaay bopp la, bul ma jooyloo. Waaw, gis nga yow mii, su ma waxoon tey ne la Pape dama lay rouge à lèvres, takk lab jaaro, danaa sonn.
Du ci dal, man maay jooy nag.
Ah waaw.
Su boobaa maay jooy. Mu nekk ay séries yu doy waar, mel ni taw bëri na.
Dara nag. Calendrier LGBT bi, hein, moom la film yi di déroulé.
Ah bon?
Boo seetaanee film bu mel ni Infidèle, kañ ca tudde Maam Jaara, boo gisee calendrier, ndax ñoom lobby yi leen financé, il faut ñu wan leen ne leen ñu ngi ci sunu waar.
D'accord.
Moo tax da ngay gis signes yi ñuy def. Xale baa ngi yor benn calendrier boo xam ne drapeau LGBT la.
Ah bon? Waaw. Moom Maam Jaara bi.
Waaw, moom Maam Jaara boobu.
Man nag du ma ko seetaan.
Ah.
Wax dëgg yàlla.
Ñun dey mboolem Waaw Pape, mboolem Def nañ vidéo boo xam ne association féminine islamique yi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo jóg def ko, di defante ak ñoom.
Wax dëgg yàlla, musuma ko seetaan. Xaw ma ci dara.
Maa ngi wax barki démb Imam Cheikh Tidiane bi tey ne ko sant nañ Infidèle bu baax, ndax dafa tax mboolem jigéen ñi jullit yi jóg ci association islamique yi nekk ci Sénégal, ñëpp joxante loxo fas yéene.
Dafa mel ni li ngay wax nii moom la ñuy gis ci image yi.
Waaw.
Waaw, Seydina ak Ablaye, merci beaucoup. Waa régie, kontaan naa si yéen lool lool. Lii moom musuma ko gis.
Macha Allah, waaw, yow say gaa xereñ nañu.
Non, ñii xale yi.
Maa ngi félicité xale yi, macha Allah, ñu ngi accompagné.
dañoo bëgg plage nag, Dañoo bëgg plage, ñi war nga leen a yedd. Waaw, loolu maa ngi door a gis.
Maa ngi félicité xale yi bu baax a baax.
si film yi. Waaw, merci beaucoup techniciens yi, merci beaucoup.
Macha Allah, Mu ngi noonu.
Kontaan naa si yéen trop. Waaw.
Lii lañ def.
Preuve à l'appui.
Waaw. Te kaay ma wax la, gis nga ki def lii, bi ñuy joué, boo fa tegoon tey benn butéelu Kirène, ñu bind ci Kirène, dañ koy dindi, dañuy dindi mbubb mi, dañ la defal publicité gratuite.
Li mooy preuve à l'appui. Waaw.
Kon lii bu amee, kon xam nga ne am na lu tax. Clin d'œil la.
D'accord.
Boo xoolee, am na ci série boo xam ne da ngay gis Kati Chimère mu taxaw di wax ak beneen jigéen, di wax ak benn góor, di wax na yow di nga bàyyi sama jabar. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Moom Kati Chimère moo taxaw.
Léegi ñu bañ a tudd tur.
Di wax Ah kay.
Ñu wax actrice bi rek.
Ah kay Pape.
Damay bañ damay bañ a tooñ.
Parce que xam nga li tax, xam nga li tax damaa waxul lu mu deful.
Waaw. D'accord.
Dama ne la moo taxaw jàkkaarloo góor, ne ko ne di nga bàyyi sama jabar.
D'accord.
Pape, ñun dañoo yar ci diine, jàngalekat lañ, yarkat lañ, yow it duñ tooñ. Damaa wax lim def.
Li nga gis nga wax.
Lim def laa wax.
Ah.
Tey jii man sama set bele Sëriñ Saaliw bu toogee ci télé, gis jigéen taxaw ne góor bàyyil sama jabar, moom day defee ne jigéen day am jabar. C'est aussi simple que ça.
D'accord.
Amul demal ma ñëw. Dama ne dañuy préparer génération yu ndaw yi ngir di leen oyofalal ak ngóor jigéen ak lesbianisme. Tey jii ñun xam nañ ne association lesbienne yi ak association góor jigéen yaa ngi gundaan daat ci réew mi, ñu leen délivrer ay récépissé. Xam nga, je t'apprends rien du tout. Je t'apprends rien du tout. Loolu la ma ne la ñoo nekk ci ginnaaw série yi, ñoo nekk ci ginnaaw producteurs yi. Ku ci lekk avance di nga tëdd pom, ndax xam nga ne mbamba mi topp bii série, àdduna jaru ko. Mbamb mi ko topp, mbam ñun ñi doon def tuuru ëttu diine yi, di leen boole ak xalif généraux yi, ñun xam nañ ne li leen dal alalu àdduna jaru ko. Alors te nag lii wax ju ñu wodd la. Li may bëgg a wax nii, wax ju ñu wodd la.
Waaw, wax ju ñu
Waaye dama laa bëgg a wax ne la nit bu fonkul soxnaam, fonkul ak njabootam, du mën a fonk njabooti sénégalais ak sénégalais. Lii nag wax ju ñu wodd la, ki ko moom bu ko déggee dana ko
Est-ce que tey demuñu ba li ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy série yooyu noonu, toll ñu ci jamono yoo xamante ni, parce que am na benn série bu ñu fi doon mbamb gi sax fii la tàmbalee, ñu waxtaan ci ba am ñu ci jóg waa Jamra. Tey mu nekk benn tribune boo xam ne xëy na ci la ñuy yee doomi aadama yi. Nee na ñu série yooyu noonu mën na nekk série yoo xam ne dafay yeete.
Ndeysaan.
Waaw.
Pape.
Voilà.
Dama laa wax léegi ne la Dama laa wax léegi ne la sexe du xam-xam.
C'est une question. Sexe du xam-xam.
Sexe du xam-xam.
Waaw, loolu de wax nga ko moom.
Te lii dong nag nga fi gis ay farantu ak ñoo xamante ne takkuñu la ci farata seen ak sunu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ngoronte, ay jigéen ñu dagg ci lislaam, dagg ci jéngi ngor, dagg ci jéngi diine, tooñ mboolem askanu lëmm ci di màndargal loo xam ne askan woowa meluñu noonu, ci di màndargal loo xam ne askan wi melu noonu. Lii ñuy joué du jigéenu Sénégal, du jigéenu Sénégal. Gis nga.
Mais ça existe au Sénégal, mais existe na Sénégal tamit.
Waaw, da ngay gis sax ñoo waaw temps yi Da ngay gis ñoo xam ne dañ la naan série bi am na 1 million de vues. Bu ma jëlalee sax Gis gërëm ak gis xarab. Ndax vu nekkul ku gis rek da nga apprécier, waaye sunu réew mi du 1 million nit.
Dëgg la.
16 million la. 16 million la. Kon nag ay jigéen yoo xamante ne tey jii, alalu àdduna jaral na leen. Parce que Pape, man acteur yu baax ak actrice yu baax yi daan nekk ci suñu film yi, gisuma leen fii de. Man nee naa boo demee jóge fii mel ni ku jëm Almadi, jigéen ñi daan jaay seen bopp bari lool ci côté yooyu. Man damaa gis ñu wàññeeku lool. Waaw, waatuma ko nag, waaye maa ngi njort ne Est-ce que ñi doon taxawaalu jaay seen bopp du ñoom lañ jël rek may këb leen, dëpp leen ay perruque rek, indi luñ leen def loo ñu def ko?
Ñu ngi wàññi.
Man ne njort naa ko. Njort naa ko de, waaw.
Léegi bu ñu jógee ci série yooyu noonu, parce que mën nañ fi wax fii ba suba du jeex.
Dëgg la.
Mais am na leneen loo xam ne tamit xëy na war nañ ko def benn jàngat: xale yi nga xam ne dañ leen di teel a tàggat ci wàllu showbiz, te ñu ci bëri